Fermé fermé carrément. Fi mu nekk ni kenn mënatu caa dugg. Donc information boobu Ngom Taalif moo ñu ko joxoon keroog et que loolu aussi daf ñu doon permettre rek ñu xam ne enquêteurs yi peut-être mujjee nañu tijji li nga xamante ne bi mooy téléphone am ba mën a tëj li nga xamante ne bi carrément mooy compte bi, effacé nañu ko. Finalement kenn mënatul gis le motif bu kenn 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 ak.
Non, mais am na yeneen site yu nekk ci kii bi, ñu ngi am na fa ay lomotif yu sénégalais yi ba léegi de.
Ça veut dire, Bada, loo bëgg a
Waaw, am na fa de, am na fa de, am na site de seen boobu noonu ma nga fa ba léegi de.
Ban seen?
Ndax kooku dafa ibbi beneen site pour jël vidéo yi di ko fa.
Non, Bada, Séné porno tëj na, Astu porno tëj na, Soxna porno tëj na, Boy Dakar point com tëj na, Baby porno tëj na.
Lii kay mën naa la koo tàppel nga xool ko léegi.
Ah, dimbali ñu rek. Moom keroog def nga tegal ñuy fi pour na ci plateau bi.
Barke sëñ Taa bare dina nu rey. Bare dimbali ñu nag ngir Yàlla.
Xanaa présentateur bi di ko Bamba di nga nangatu ñu tàllale la ci plateau.
Xaaral ma tàppel la ko rek nga xool.
Bamba lii du ko laal.
Ma indil la ban kii.
Dégg nga, nee na ko dimbali ñu rek.
Li tere woon nelaw ni Sénégalais daal jeex na.
Waaye non, mais parce que Bada.
Non, Xaaral moon leen yéen ñaar yëpp ngeen xool ba pare.
je sais pas qu'est-ce qu'il veut. Qu'il veut dire. Dama xamul lan la bëgg a wax, mais bon.
Rek keroog ba tey ci laa umu ba dégguma ay waseet. Doy na rek bu ma wan de.
Mi ngi nii.
Maa gën a perte mu la moo perte defare bu ma wan.
Gis nga ko, site baa ngi nii.
Yow ci site bi nga dugg nii nii.
Dugg naa nii, xaaral moon la vidéo bi, vidéo sénégalais mi ngi nii.
Non.
Non, yii xaj na yu rëcc la rek.
Non.
Waaw, moom laa la wax. Mi ngi nii, vidéo yaa ngi nii.
Yee, baax na, nee naa la ba ma wanee keroog ba tey dégguma ay waseet. Doy na rek.
Bada mu ne allez, Bada kañ lay bàyyi di ñu wan ay.
Déedéet, ba pare.
Mais site baa ngi nii fees dell.
Lu wane ay.
Bada kañ lay bàyyi di ñu wan ay vidéo?
Non, site baa ngi nii fees dell, ay kiiwu Sénégal rek ñoo ci nekk ah. Nga ciy dégg lu ne nga.
Boo ma ñandee seen
Bada kañ lay bàyyi di ñu wan ay.
Waaw, olof
Ba ma wanee keroog fa laa jaaree umu laa la wax yàqu.
Olof yu leer naa ñu nga ciy dégg.
Waaw, mais nag bi nga xam li may Bamba xoolal.
Yow yaa waxoon na xale yi jëli seen
Bada mu ngi détourné vraiment sama objectif.
Man dama yaakaar ne kon lii xaj na yeneen yu rëccoon la.
Non.
Li tere woon nelaw Sénégalais.
Waaw, information bi mooy que site bi carrément tëj naa. Bada, peut-être que ñoom dañoo piraté woon wala jëloon ay vidéo dugal ko ci seen ay site avant site bi di tëj, mais nii actuellement kenn mënul jëlee foofu parce que site bi amatul quoi.
Boobu amatul, mais bii am na te jënd beneen am na de.
Ma dégg réew mi yëpp maye ay.
Non, mais Kocc ci boppam site yi mu doon administré tëj na, Bada.
Non.
Beneen bi am nu mu tudd bi ngay wax nii.
Mi ngi nii te ma ko bañ a gars yi dafa dugg.
Bul wax tur Ay bu ko
Ah.
waxee tur ba gars yi.
Ñaamaane yaraani suuru ala maa ngi nii toog.
Mais laalu dara Sénégal moom.
Ay olof yu leer naa ñu wax xale yu jigéen.
Non, site bi laa wax, site bi.
Bamba nar ngaa déglu ba teg son man dimbali ma ci.
Non, man dama xamul exactement Bada il veut parler de quoi, mais façon Information bi ñu bëgg a joxe mooy que ni Kocc Barma moom site bi mu doon administré muy seen porno, baby porno.
Non, bàyyi. Mais site yi nga xaw ma nga ndax yeneen Kocc yi xëy na gis nga mi ngi nii, xoolal xoolal bii, xam nga yaa ngi ko doon seetaan fële keroog.
Nee na ko yaa ngi doon seetaan.
Xool xool keroog naan Sidi tëj na ko, xam nga lii tëju.
Non, li du kii.
Lii du site sénégalais de kon.
Lii du site Sénégal, non, kii du Kocc. Beneen la.
Waaye ma ne du Kocc kay, mais dama ne lii kay vidéo olof yi mi ngi nii, wala nga bëgg ma tegal la
Ah, dimbali ñu.
Non, day xoolal.
C'est bon léegi.
Ay kilifa ñu seetaan.
Parce que caaxaan yi.
Li ma wax kay du caaxaan.
Bada, c'est bon.
Non, mais c'est vrai, lii daf lii.
Aminata Ndiaye nee na aji la, xam naa aji porno la.
Doy na war de.
Ma ne kon yow ci lii rek ngay
Bon waaw, léegi sëñ Bada. Côté boobu yow li ma bëggoon a wax sax du loolu, mooy demoon nga keroog Rëbës.
Dëgg la.
Bon, ñu bari di wax Bada gis na Koccam, gisul Kocc. En tout cas dem nga fa, c'était pour yóbbul détenu ay dons et tout. Mais qu'en est-il de Kocc exactement? Xam naa ne même bu fekkee gisoo ko, am na information yoo jot a xam ci nga xamante ne bii mooy Kocc Barma.
Waaw, xam nga Kocc, comme ni ma leen ko waxee woon chaque jour, man chaque jour man leen. Kocc bi ñu ko jàppee du benn Kocc rek moo fi nekk. Parce que liggéey boobu benn nit rek mënu ko liggéey, même pas 2 jours, 3 jours ngi jéggi ñu ne jàpp nan beneen Kocc boo xam ne mooy Assane Demba Socé. Gis nga moom it jàpp nañ ko ci aéroport bi, fekk mu bëggoon dem Milan. Mais li ci gën a garaaw mooy moom Assane moomu, avocat am ci boppam moo ko doon audio naan ko dawal, mais bul jaar ci aéroport bi te bul jaar tamit maanaam ci foo xam te ne nii dañ lay jàpp, maanaam génnal nga jaar ci frontière bi, jaar ci àll bi nga daw. Tu vois, kon jàpp naa ne man li ma gën a métti ci loolu nag mooy en tant que avocat boo xam ne day taxaw ci baro di plaider ay nit, juge yi jox la cër, procureur yi jox la cër ba nga xam te ne buñ màttee boo ñëwee ñaan sax ñu bàyyi. Jàpp naa ne ku mel noonu ci réew mi, Warul di manigancer wala di topp di ànd ak ñu mel noonu, parce que li Seydina Aline di wax rek, wan ma sa xarit ma wan la ki nga doon. Jàpp naa ne kon moom, on dirait que dafa am yeneen coach yoo xamante ni dañuy sol robe avocat, way laa yeneen coach yoo xamante ni yor nañ yeneen poste yu kawe, nekk ay kilifa ci réew mi. Effectivement loolu da koy prouver, parce que bu ñu demee ba avocat boobu tey jii, du ma tudd turam, tey ñu jàpp ko ci loolu, di ko enquête ci bi ñu koy enquête, gis téléphone am ci loolu, xam ngeen loolu c'est vraiment dafa ñaaw, c'est vraiment honte. Moo lay wan ne kon ndeke gars yi kon am nañ doole, parce que avocat boobu naka la mën a jotee information boobu? Parce que police bu ñuy def seen liggéey, seen liggéey boobu normalement warul senn, parce que bu sennee rek kon am na ku ko génnee ba avocat bi jot ko, parce que loolu du liggéeyu avocat. Avocat bi xëy na li mu mën mooy toog waxtaan ak client am rek, client am wax ko li mu def, moom mu xool fee yi naka la koy mën a layalee ba mën ko ci sauver. Mais tey jii bu demee ba avocat tey di jot information tey ci réew naan client am dawal, kon jàpp naa ne avocat boobu kat kenn gënu koo bon, kenn gënu ko yées, parce que tey imaginer Kocc boobu tey daw rëccaat encore.
Dafa rëccaat.
Non, imaginer tey bu dawoon rëcc, parce que Milan la doon dem, ñu jàpp ko ci aéroport bi. Mais tey jii li tax moom bi ñu ko jàppee waa ji Assane Demba Socé moomu, bi ñu xoolee téléphone am, parce que moom dafa nangoo joxe téléphone am, joxe ko tam, moom dafa teel a coopéré cédé. Bi ñu xoolee loolu noonu, gis numéro avocat bi, avocat bi audio ko loolu di ko wax ci audio bi. Donc imagine toi que ne waa ji moom bu xasoon a rëcc, non seulement moom kenn du ko jàpp, donc beneen Kocc rëcc na ba pare tamit avocat bi kon ndeke mi ngi biir Sénégal di continuer di plaider ay nit, di continuer di plaider ay Kocc, ndekete moom kon ci link bi la bokk, mafia bi ci la bokk.
Wala ba Kooku continuer site bi sax.
Koo continuer site bi, tu vois, koo continuer site bi di liggéey. Kon avocat boobu, en tant que avocat, yow nga jàng luy xam luy droit, xam luy àq ak yelleefu doomu aadama, te yaakaar naa ne loolu ñaaw na trop pour nga taxawee noonu. Jàpp naa ne xaalis jarul loolu, mais dama jàpp ne kooku kon complice la, te am na yeneen complice yu nekk ci ginnaawam, parce que kan moo ko war a mën a jox information bi? Kon kooku dafa mel ni kon kooku mi ngi ci biir gaa yi, jege na gaa yi. Kon loolu dafa mel ni kon Kocc ku am doole la. Kocc Sénégal yi dañ ko xaw a tuuteel, mais Kocc man jàpp naa ne du nit ku tuuti, maanaam nit ku am doole dëggantaan la.
D'accord.
Parce que tey xam nga am na ñaari serveur yu nekk Amérique yu mag. Waa ji mi ngi doon dem Milan, kenn xamul après destination Milan fan la jëm, parce que il paraît que moom ak Kocc ñoo jugeendoo Amérique, ñoo ñëwandoo Sénégal le même jour. Mais moom bi ñu jàppee Kocc, gis nga ko mu doon jéem a rëcc, doon daw. Xam nga wax naa ko fi keroog, nee naa la kon Kocc na coopérer, bu coopérer affaire yomb ci moom, te jàpp naa ne Kocc coopérer nag, parce que coopérer bi moo tax ñu mën a jàpp waajoo ji tey. Ñu gis ci tamit beneen affaire mooy Mame Boye Diao. Ndeke waajoo ñu jàpp Assane Demba Socé moomu, ndeke moom tamit responsable la fële ca diaspora ba ci ki nga xamante ne moom mooy Mame Boye Diao. Moo taxoon keroog ci dimanche ba le passé ñu fi jóge nan convoqué woon Mame Boye Diao, téye ko cybercriminel, xool téléphone am, moom it mu joxe téléphone am, joxe léppam. Gars yi bi ñu ko tijjee xool, gis ne moom yónnee na waa ji 500 000 francs CFA. Loolu nga xëy na bi ñu ko ci laajee comme chef de xëy na kii moom la fële ca diaspora ba, mën naa mu nekk liggéey yuñ seq ñoom ñaar, je ne sais pas, parce que ci journal bi da ngay gis ne am na ñu bind ne maanaam est-ce que du moom dafa am lum xamal Mame Boye Diao, wala est-ce que dafa yor le motifu Mame Boye Diao ba tax Mame Boye Diao nangu di continuer di liggéey ak moom, wala lan la. Mais gis nañ ne ñoom ñaar daal ñi ngi liggéey moom. Waaw, moom moo ko géreel loolu wàllu diaspora bi ci lu bari, moom moo ko géreel, te yàgg nañ liggéey ñoom ñaar. Kon mooy li ma la wax ne kon Kocc yooyu dañoo nekk ci biir gars yi, maanaam dañoo impliqué ci biir gars yi, parce que boo seetloo yow vidéo kilifa yu mag a mag yi, ñoom naka nan nga daan jotee vidéo kilifa yu mag yi, kun bëgg a daaneel ci réew mi daaneel la. Gis nañ fi ba tey benn maire boo xam ne tey bëggoon a jël benn maire goxam, du ma tudd turam, mais tey buñ ko bi dañ ko won ay vidéo am tey jii mu teel a reculer, arrêté. Te loolu am na fi, dafay am politiquement, te gars yi duñ ci xam dara.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne dañuy bëgg a yëngal ci gox, nekk fa ci gox, gars yi woo leen ban ñëw, ñu wan leen seen vidéo, ñu daal di obligé reculer waat, bàyyi ginnaaw.
Bàyyi maire ba.
Bàyyi mairie bi. Kon mooy li ma la wax ne kon maanaam Kocc gars yi ñoo ko ndawal, mais du affaire bu ndaw.
D'accord.
Yeneen vidéo yi nga am na yeneen site yoo xam te ne film sénégalais ña nga fa. Dama xamul nga ndax ñooñu dañoo récupérer, dañoo tijji seen site bopp.
Non, dañ ko récupérer
Waa, dañoo tijji seen site bopp, xëy na jël ay vidéo yooyu di ko fa dugal.
D'accord, mais Bada, xamoo dara ci Kocc par rapport ak chambre bu baax la nekk wala bu bon?
Kocc mënta nekk ci chambre bu baax fi mu toll nii, xanaa ca kanam. Waaw, parce que kaso moom boo fa yàggee rek da ngay bokk seen biir, ci chef ngay mujjee doon. Kocc fi mu toll nii mën naa dem ba nekk chef de chambre. Waaw, mën ah chef de chambre yàgg fa mooy tax nga doon ko.
Dëgg la de.
Te Kocc xam nga ne moos génn gud léegi.
Waaw, dina nekk Waaw, dina nekk chef de chambre, waaw.
mun ko tegee ci yoon voilà. Dina mën na dem ba nekk chef de chambre. Chef de chambre ña ko fay nekk ñëpp faaw nga def fa 4 ans wala 5 ans, affaire yooyu.
Kon de chef de chambre métti.
Donc chef de cour wala directeur bi ñu mel noonu soxla ñuy yàgg ci kaso ba. Bu leen leeree ne boo ñëwee da nga fay yàgg moom, ñooñu seen xarit ngay doon, mën nañ la teg ca kaw. Comprendre nga? Moo tax ma ne mën na dem ba nekk fa chef de chambre tey yor yile chambre.
Nga xam ne tey ku fa dugg tey, ëllëg si biir mën nga dem tey Kocc sax dalal la.
Donc kon nii mënul nekk ci chambre bu baax actuellement. Ci paquetage lay nekk par force
ci paquetage lay nekk. Loolu mënta nekk parce que dafa am délit yoo xam ne boo ko defee, bu carnet bi ñëwee rek, ñoom directeurs yi dañuy toog sélectionné, xool kenn ku ne sa fait, selon sa fait ñu yóbbu la ci chambre boobu. Bu fekkee ne yow tey ji koo xamante ne xëy na mosoo def kaso te xëy na li ñu lay toppee leer na wala laala wala lii wala yenn délit yi kii, mën na la yóbbu ci chambre yu baax yi. Mais bu fekkee ne ay délinquant affaire yooyu, faw ñu yóbbu la ay chambre 9 wala ay chambre 10, foofu nga mën a dem. Parce que aussi chambre kilifa yi mun ñu fa yóbbu n'importe qui tamit, loolu mënta nekk aussi tamit. Waaw, loolu mënta nekk. Moom ah, paquetage bi metti na nag de, parce que ba léegi nii may wax ak yow, am na ñoo xam ne dañuy fanaanee taxaw bu bët set. Waaw, ba léegi nii may wax ak yow, am na ñoo xam ne dañuy fanaanee taxaw bu bët set. Te loolu nag, chambre yooyu muy am noonu ngay gis noonu, xeex dafay yomb. Waaw, xeex dafay yomb parce que léeg-léeg nga taxaw ba sonn, ndax da ngeen koy waxtaan seen biir, yéen ñi nga xam te ne paquetal leen, ngeen xaw a denn jàkkaarloo, da ngeen di waxtaan seen biir, da ngeen naan kenn na tëdd, ñii taxaw, kii toog. Donc kii bu tëddee benn 30 minutes, 40 minutes, ka taxaw da koy yee mu jug, kooku daal di taxaw, kii daal di tëdd. Léeg-léeg nga gis koo xam te ne day taxaw ba sonn, këm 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 ba këpp dal ci kenn daanu. Bu daanoo rek booy dañuy dóor, parce que foofu amul sentiment. Booy délinquant yi nga fay fekk, ay booy gens kak ak sàcc yeeg agresseurs yi ñooñu nga fay fekk. Donc amul. Waaw, mais parce que booy yooyu xamuñu loolu, booy yooyu xamuñu loolu, sont pas bien éduqués, amuñu éducation, amuñu dara, xamuñu loolu. Donc fa lay xeex yi di commencer taxarnaas, kii bu laalee kii kii, parce que dafa xat chambre yi. Loolu mënuñu la ko sax wax ngoone, c'est très très grave. Da ngay gis benn néeg boo xam ne dafay xat a xat a xat, li ngay sol non seulement yére yi, boo solee léegi yére day ñàkk tooy xëpp ba matelas bi nga toog sax, ba nga toog sax day tooy. Déjà drap bi, dara yi boo moytul, gis nga drap bu fekkee yi ñuy lal ci paquetage day xeeñ xunnu di xasaw, billaahi. Te pour fóot foofu seen drap yi foofu bu dee ci paquetage yi yombul. Xanaa ñi am lal moom dina tane, ñi am lal dina tane, mais bu ñu amul lal di tëdd ci suuf day metti. Seen drap yi dañuy toog ay 2 semaines duñ ko fóot, ay 20 jours, un mois duñ ko fóot, day xasaw xunn, xeeñ xunn parce que ñaq yi.
Oh.
Donc da ngay obligé di dem di sangu, mais loo sangu sangu tamit, boo ñëwee toogaat mu nga xeeñ, nga gis keneen koo xam te ne sanguwut, bu ngeen jonjantee laalante rek, déjà yére bi day am nu mu mel.
Mais foofu dañoo chef chambre dañoo waroon di exiger nit ñi ñuy sangu par force.
Non, chaque ma loolu kay par force la, da ngay sangu chaque instant. Loolu jarul ñu la koy exiger sax, mais yow da ngay sangu chaque instant parce que boo sangul doo nekk. Ngay tilim. Imagine weñ yu ñuul kukk, lal yëpp ay weñ la, weñ yu ñuul kukk ngi tilim. Façon nit bu ne dafay rentrer, dafay dugg. Façon feebar bu ne dafay am, ay woqatoog ay picc yu génn ak gars yi, da ngay dem ñu faj la ba sonn.
Ay teeñ ak yooyu.
Ay teeñ ak yooyu, am na ñoo xam ne day jàpp ba seen awra yi di génn ay picc, maanaam xeetu koso kosaa yooyu. Da ngay gis ñoo xam ne seen awra sax dafay dagg. Billaahi am na fa.
Oh.
Wóor na Yàlla am na fa de. Dafa.
Lamset kat wala rasoir du fa dugg pour watu?
Non, rasoir day dugg.
Ah, rasoir day dugg.
Rasoir day dugg, rasoir dañ ko fay jaay normal. Lañset duñ ko jaay, mais rasoir dañ koy dugg. Rasoir bi booy mën nañ ko dig téye comme mu doon comme lañset aussi, parce que mën nañ ko toj bu leen neexee, mais day dugg. Mais ñaare pour nga dégg fay kaso moom ko fa jam nit, c'est très rare. Dina am nga, parce que man am na cas boo xam ne fekkoon na ma fa am benn booy boo xam ne gaañ na ko nii, mais pas tellement quoi. Parce que Waaw, non, je ne sais pas, xamatuma lan la ko gaañee, mais am na fa.
Rasoir la ko gaañee.
Parce que wax dëgg Yàlla, kaso yi moom, surtout fii Dakar, Yàlla dimbali leen xëy na. Bon, garde yi tamit surtout léegi neex nañ traite, am nañ compréhension, ci bëri jàng nañ école, xam nañ ba tax na ñoom léegi am nañ expérience, xam nañ ni ñuy nekk ak détenu yi, ba tax na jàmm ga moo fa ëpp. Daanaka booy yore yenn melokaan yi sax, yow déjà yàgg sa moroom détenu yi doo nekk, parce que ñoom dañ lay xamal ne du nii nii la quoi. Voilà, donc garde yi dañuy leen respecté nañ leen, ñoom aussi respecté nañ garde yi, ba tax na yenn fee yi doo ko fa dégg. Xeex nag du fa ñàkk, mais yenn fee yu mag yi, jamanteeg yooyu moom, amaana yooyu doo ko fa dégg quoi. Waaw, tu vois, loolu xaw na tane ci côté boobu.
D'accord. Ngom Taalif, li ñu jagleeloon ci waxtu daanaka jeex na, dañ ciy pàcc pàccee rek xaj na, parce que dafa am émission boo war a am léegi léegi léegi. Mais concernant l'affaire Kocc Barma bi nga xamante ne bii, donc mi ngi noonu, moom la ñuy jeexalee. Ngoné Diaba, xanaa rek nga sànni ci kàddu ñu tàggatoo waale ko.